Maaleykum gars yi, Vocal Sonko la. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, xool leen personnel RTS bi nga xam ne nee na ñooy kii, ñooy manifester la xaw ma, ñooy lan, ñooy grève. Xool leen niñ toll. Lii mooy personnel RTS wala man maa comprendre? Lii bariwul de. Lii est-ce que mën na 20 personnes? RTS ak ni mu toll, boîte bi ni mu toll, personnel bi lii la. Ñii ñoo d'accordul ci affaire yi. Yéen seen manifestation bi wéet naa, xumb na de, xumb na laay wax sax. Maa ngi leen di minimiser te waruma leen a minimiser, waruma leen a minimiser de. Waaye Pape Alé def na benn kii moom tamit, leeral na de. Billaay, bi soobee Yàlla léppay dakk. Gis nga réew mii, njuuj njaaj bi fi Macky Sall ba woon li muy dem, yéen a gënoon a xam ne yi leen yi directeur généraux yi doon def yenn yi li Macky Sall doon signé, waroon ngeen a xam ne gars yi duñ leen ci bàyyi. Bi ñu ñëwee duñ leen ci ba sax. Jub ak jubal ak jubbanti lañ woote. Kon képp koo xam ne jaar na sa kaw bay boo nga muñ ko te xam ne loolu la Yàlla dogal. Yéen nag ngeen jéem a yokk seen effectif bi. Lii ndaw naa, c'est trop petit pour faire peur à quelqu'un comme Pape Alé Niang bi nga xam ne si dafa jàkkaarloo ak Macky Sall. Seen effectif bi tuuti naa, dem leen wuti ay Pël Fuuta wala ay Guinéen wala ay Gambien wala xamalan pour ñu renforcer leen. Ndax xam naa au Sénégal moom, au niveau Sénégal moom, pour ngeen am fa ñu leen dolli moom du yomb. Mais da ngeen maa def ay ree sax. Seen lii ñàkk na xorom. Ngeen takk seen morceau yu xonq yi, ngeen ne fit mel ne ku gis meret. Yéen a ñàkk personnalité.